Benn waxtu ci Télé Futurs Médias, dal leen jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Benn at buñ leen joxul seeni koppar lu toll ci 140 million di bor bu nu ameel banque yi. Loolee di kàdduy liggéeykatu kër yi fi nekkoon di ANEJ, AGEP, FNPJ ak ANAMA. Tey jii la ñu ñaawlu lu ni mel. Leneen lu ñu ñaawlu pataaralu nguurug Sénégal. Ñu ne 9 fan ci weeru janvier daañu amal ab toogaanu ñaxtu ca màkkaanu jëwriñ bi ñu denk wàllu njàng ak njàngale. Déclaration de patrimoine app bi njiitu réew mi joxoon ay jëwriñam ak ñëpp ñu ko waroon a def, app ba jeex na ndax ñu ngi ci atum 2015. Nafi Ngom mi jiite of nag ay kàddoom ñu yëngu ci mbir mi rafetlu wuñu ko, nee ñu mënoon naa doxale neneen. Lu ci mën a am dinañu am gan ci xibaar yi. Mouhamadou Mbodj lay wuyoo, nekk coordonnateur général bu Forum Civil. Sëñ bi Mbodj, baa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Ci kanam tuuti dinañ faram fàcce ponk yooyee. Leneen lu fi gën a fës, procès Karim Wade àtte ba tey ji ci suba ka fa teewaa Tahibou Ndiaye moom mi fi jiite woon ay jamono cadastre démb la ñëwoon, tey itam ma nga fa. Abdourahmane Ndiaye itam beneen Ndiayeen ak Assane Dianko ñu leen di déglu ci mbir mi, muy mbir moo xam ne soxal na ni ñu ko waxee ay pàkk yu nu joxoon kuréel këru liggéeyukaay gi di Dayla SA. Sénégal lu jëm ci wàllu koom gis nañ ci ak yokkute ak croissance téeméer boo jël lu jege juróom atum 2014 la woon. Loolu di dossier économie bés bi ci seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom itam wax nañu ci tàggat yaram. Sunu gaynde yi ci kanam bu 4 waxtu jotee dinañu dem ca palais de la République jëli sunu drapeau ci loxoy njiitu réew bu Sénégal. Ñoom gaynde yi àllarba ñu leen di xaar ca Al Jadida diwaanu Maroc ngir seeni tàggatu. Ponk yi mbokk yi dañ ciy teg li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal yaatal gi léegi léegi. Benn at la ñu toog fay ñu leen ba noppi itam ñu leb ci banque yi ak yeneen bërëb lebukaayu xaalis 140 million liggéey ki nga xam ne ñoo nekkoon ci bërëbu liggéeyukaay yi di ANEJ, AGEP, FNPJ ak ANAMA ñoom ñoo ko xamle. Leneen lu ñu xamle itam ne ñu nguurug Sénégal taxawu leen benn yoon ndax lañ leen waxoon di ay diggee gisuñu ca dara. Loolu sax tax ñu ne 9 fan ci weeru janvier bi nu nekk dinañu amal ab toogaanu ñaxtu ca makaanu jëwriñ bi yore wàllu ndaw yi. Tey jii ca seenum ndaje Maymuna Njaay moom moo wuy ji woon.
Ca njëlbéen ga liggéeykat yi tolloon nañ ci 227. Tey jii ñu ne nguur gi 27 yi rek la jël. Liggéeykat yi nag nee nañu bëgg nañ ñu jël leen ñoom ñépp.
Boobaak léegi nag gouvernement bi li mu def naq saxandang la rek, taf yëngal la def ci dossier bi. Moom li mu njëkkee mooy supprimer ay emploi, dax ay jeunes, li mu fi fekkoon yëpp mu taja rajaxe ko sànni fële, parce que tout simplement beneen régime moo ko fi defoon. Toog seetaan bi moo jeex.
Bu loolu weesoo nee nañu ndàmpaay yi foog ñu amal ko ndax atum lëmm a ngi nii ñu toog di xaar.
CNTS nag respect ak cër la ñu jox sunu camarade secrétaire Modou Guiro, waaye boobu ak léegi dossier bi gis nañ ne jéego yi mu si teg néew na lool. Su dee nag daa am lu lalu si biir diggante moom ak président de la république nañ ko wax, comme ça nu golo boot xam boote doomam ñu demal suñu bopp.
150 million la liggéeykat yi amal banque yi. Ñu ne nag léegi foog ñu yëglu. 9 fan ci weeru janvier lañu nama amal ndaje boobule.
Bi ñu xayma lu toll ci benn si ñetti xaaj ci liggéeykat yi doon liggéey ci agence yi yoreel nañu banque yi lu tolloog 140 millions. Fan war a jooytoo muy le ministre de la jeunesse le 9 incha allah, xam ne ci la dàq bi di def une année, dinañu tase ñun ñëpp ca buntu ministère de la jeunesse ànd ak suñuy doom ak suñuy jabar ak suñuy yaay ak suñuy pap, ndaxte ñooñu la sunu salaire yi doon dundal.
Liggéeykat yi di dànkaafu nguur gi ndax nee ñu buñ leen aayee li ñu nam ma def sax dinañ ko amal.
Maymuna, liggéeykat yi joxoñ baaraamu tuuma nguurug Sénégal, waaye joxoñ nañu baaraamu tuuma CNTS. Li ñu gis moom mooy nam leen waroon a taxawoo wu ni ko ni ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ne ci CNTS yëkkati nañu ay kàddu jëmale ci ñu ne mbir mi nag ña nga koy seet, waaye nag faw ak dal am ci. Dañuy teewlu Mactar Dabo nekk secrétaire général bu cadre ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ca boobile bërëb. Dañu koy teewlu ba tey ak suñu naataangoo Maymuna Njaay.
CNTS musul teggi loxoom ci jàppale agent yi. C'est parce que combat bi dafa changé nuñ ko daan defee. Xeex nañ ak ñoom ba état bi fay leen droit yu mu leen ameloon.
Mais dañu gis ne li leen état bi yàqal moo ëpp li mu leen fay, droit yi mu leen fay, parce que droit yi du dara, amul benn njëriñ. Te loolu taxul CNTS jóg. Seen centrale bu day ni CNTS di première centrale syndicale, li ko ñor mooy liggéeykat bu ñu dàq nga amaat sa liggéey. Sur le plan politique maintenant, le président secrétaire général Mody Guiro di dox pour que li mu waxanteeg président Macky Sall mun a antu. Donc dox boobu nag mënul nekk dox boo xam ne day ànd ak coow.
Ginnaaw liggéeykat yooyu ak seen ñaxtu, ñu wax ci mbirum doomu Gàmbi bi di Sidia Bayo. Moom Sidia Bayo, niñ ko xamee woon, Sénégal dafa jël dogal ngir génne ko mile réew. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy layool bokk na ca maître Bamba Cissé nekk ci ligne bi. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mu mel ni sa client boobu Sidia Bayo, gannaaw dogal boobee ba tey ñi ngi wax coow, ñu bëggoon xam moom fan la nekk, defeere nañ ko wala fi mu anam yi ñuy wax ak yow fan la nekk?
Waaw, fi mu nekk nii dafa nekk en isolement au niveau de la sûreté urbaine. Dañ ko fa téye, mënul gis kenn, mënul gis avocat am, mënul gis famille am, ci situation boo xam ne kenn mënul xam lan la. Yóbbuwuñ ko, bàyyiwuñ ko. Donc détention bi nga xamante ni moom lay subir actuellement, détention arbitraire la. Te ñun pare nañ aussi taxaw pour ñëpp ñi nga xamante ni dañu impliqué ci genre fait yi, ñu taxaw ci yoon wuyu ci li nga xam ne lii dañ ko mën a assimiler simplement, comme ni ma ko waxee, à une détention arbitraire.
Waaw maître, détention arbitraire ngeen wax ci seen wàllu bopp, ñu sax dégg ngeen ne ci ab requête ngeen jëm, ndaxte da ngeen a bëgg dogal boobu ñu jëloon ñu daal di koy annuler.
Waa, requête bi def nañ ko tey Cour suprême, demandé nañ aussi ñu surseoir à l'exécution de son expulsion. Li ma jàpp rek mooy lépp li nga xamante ne ñu ngi koy def nii dafa mel ni dañu bëgg a neexal Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, ku ne xam na aussi ni muy gouverner Gambie, ku ne xam na histoire am ak Gambie ak ni mu jëlee pouvoir bi ci loxo Sir Dawda Jawara. Actuellement li nga xamante ni dañ koy bañal Bayo mooy taxaw fii di xeex ak Jammeh. France bu soobee yàlla dana ko nangul. Ci situation bi ñu ne nii nag, finalement ñun dafa mel ni suñu autorités yi dañu wàcc pour neexal Yaya Jammeh ci loo xamante ni ñun jàpp nañ ni jaru ko woon, parce que Yaya Jammeh ci boppam moo jarut loolu.
Maître Bamba Cissé, laaj bu mujj bi, ndax xam ngeen yaakaar ne di ngeen am ndam ci requête boobu ngeen dugal ca Cour suprême?
Waaw, am nañ yaakaar bu baax ni dinañ am ndam. Benn ñaareel bi mooy donte tey bu fekkee ni xam nga bu ñu jëlee une mesure administrative, recours bi du ko suspendre. Léegi bu fekkee ni yoon dafa jàpp ni autorité jàpp ni dafa war a dem, donte dafay dem sax, procédure bi day continuer. Maanaam mën na dem tey ñëwaat suba, parce que juge bi nga xamante ni saisir nañ ko, à tout moment mën na annuler procédure bi. Su ko annuler rek, Sidia Bayo bu ko neexee ñëwaat Sénégal. Sidia Bayo nekkul comme kaawu Hissène Habré, du kaawu Amadou Ahidjo bi fi nekkoon, du kaawu aussi Amadou Toumani Touré. Moom du réfugié politique, mais posture bi mu am dafay xaw a nuroog seen posture. Mais citoyen français la ak gambien boo xam ne mu ngi Sénégal di exercer un droit d'opposant. Donc duñ ko assimiler ak cas yi nga xamante ni ñoom dañu war a noppi, war a toog ci jàmm, war a toog noppi, war a bañ a def dara. Mais opposant la boo xam dafa nekk Sénégal, am titre régulier, nekk français, taxaw fii comme ni amee ay représentants MFDC en France, nga xam dañuy nekk France di wax seen ci politique bu intérieur Sénégal. Droit boobu la Sidia Bayo am te moom lay exercer.
Voilà, mu ngoog maître Bamba Cissé, ay kàddoom jëmale ko ci ki nga xamante ne si moom lay layool. Sëñ bi Mbodj, xam naa loolu sax taxu la fee toog, waaye nag buñ tuddee mbirum Sidia Bayo tam nekk actualité, faaw ñu gis laaj ci sa xalaat. Ñoom ñi koy layool bëgg nañu ñu requête sax la ñu dugal Cour suprême, ndax dañoo bëgg nee ñu décision boobu ñu annulé ko. Li ñu gis moom mooy Sénégal dafa taxaw ci tànki neexale Yaya Jammeh, ndax yow loolu sa gis-gis la?
Xëy na dina xat trop ma wax ci lu bari. Mais jàpp naa déjà que Yaya ni mu yoree Banjul moo tax citoyen yu bari génn Banjul, uti wàllu feneen wala laaxatu feneen di ko xeex. Lu légitime la pour citoyen gambien yi. Que Sénégal, sénégalais yi, organisation droit yi dimbali leen, lu légitime la. Mais moom wax na ni français la, gambien la. Bon, loolu dafay xaw a pour xaw Pour leeral ni mu ko waxee ak certitude bi mu waxee.
Waaw, ponk la boo xamante ne si waaw.
Sénégal donc du sénégalais.
Waaw.
Sénégal nu muy neexalee Banjul, man gisewuma ko noonu. Il y a sens des responsabilités, il y a 500 000 Sénégalais en Gambie.
Waaw, ponk la bu am solo ni mu ko waxee.
Waaw, ñoo xam ni état bi moo leen war a tam défendre, état du Sénégal.
Seen yelleef la leen war a jox.
Am na position ne bu ko jëlee du ñàkk mu am luy dal ci 500 000 sénégalais yooyu.
Mu ngoog.
Donc ni nga ciy duggee, da ngay tenir compte équilibre question yooyu daal entre les principes ak li nga xam ni wareef la ci état Sénégal mu protéger ay citoyens mi nekk Gambie.
Mu ngoog, dañuy dem ca palais de justice bu Ndakaaru wax ci meneen mbir, ateb Karim Wade. Adia Talla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Faty Dieng.
Mu mel ni waxoon nañ fa tey bu Njaay wax fa it beneen njaayeen boo xam ne ñu ngi ko fa doon xaar, muy Abdourahmane ak nga xam ne mooy Assane Dianko. Mu mel ni coowal suuf la ba lay ba tey ña nga ca.
Laata ñuy ajandi audience bi nag, benn bi benn waxtu jotee, kii di Assane Dianko lañ doon déglu, nekk ci njiitu impôt et domaine ci atum 2002 ba atum 2006. Notaire yi di Fatou Mballo ak Bintu Thiam ñoo ko jiitu ci kanamu attekat bi. Daanaka ñoom ñëpp ci mbirum Hartam di société buy yëngu ci wàllu njaayum appartement lañ leen doon déglu. Assane Dianko ci weccee bi ñu doon weccee pàkk bi nekk ci corniche lu toll ci 3000 mètres carrés bi ñu bëggoon a weccee ak benn kër bi nekk ci Rufisque te nekkoon makkaanu impôt et domaine ci gox boobu. Bi xamal ne biñ koy indil dossier bi, donte jébal nañ ko, jébal nañ terrain bi kenn ki tudd Abdou Mody Ndiaye, nekk propriétaire fii makkaanu impôt domaine bi ci Rufisque bi nekk, wante terewul ni moom dafa daal di indi opposition am ci dossier bi, ndaxte li mu wane rek ni njëg yi du benn. Maître Bintu Thiam moom it ci yan anam la Abdou Mody Ndiaye amee terrain bi ci corniche bi ba dem di ko jaay. Li nga xamante ni nag notaire bi moom indi na ci ay tontu, xamal nañ ne Abdou Mody Ndiaye client am la, moo ko boole ak notaire beneen client di société Hartstand, te kii di Pape Sambare Diop di ko fi taxawal. Donc ñoom ñaari notaire yi ñoo seqoon mbir mi. Maître Fatou Mballo nag di témoin tamit bu mujj bi, ci yan anam la ñu taxawalee Hartstand Sénégal lañ ko doon laaj, mu am ci ay tontu yum ci indi nag. Moom am ay jéego yu am solo tamit boo xamante ni moom dox na ko ci taxawal société bi. Mu xamal ni rek Bibo Bourgi ak Karim Abou Khalil Bourgi ñoo moom société bi di yëngu ci wàllu njaayum appartement ci Hartstand di ci yëngu. Donc ñoom nee nañu tamit di ko laaj rek tamit ci yan anam ci wàllu yooyu société offshore, ndax indi na ci ay tontu. Nee na société offshore dafa nekk ay société yoo xamante ni dañ ko taxawal ci bitim réew rek ngir rawale li nga xamante ni mooy alal ji, wala rek ngir bañ a fay yenn taxes yu bëri yi. Ci laaj yooyu nag la avocat Karim Wade yi daal di rebondir, ñu daal di ci tudd tak li nga xamante ni mooy Petrotim Sénégal. Ñu daal di ci laaj témoin bi di ndax Petrotim Sénégal société offshore la. Mu di laaj bi nga xamante ni bu merloo cour bi di juge, président cour bi di juge Henri Grégoire Diop, di xamal avocat yi rek mbirum Petrotim du dossier bi nga xamante ni bokk na ci dossier Karim Wade. Karim Wade moom it buñ ko indee ngir confrontation ak kii di maître Mballo, moom it laaj bu ni mel la bëggoon di laaj rek, waaye président bi daal di ko dagg, di ko laaj rek mu delluwaat place am. Observation yi tamit bokkoon na ci audience bi, avocat défense yi daal di laaj rek yenn dossiers yi nga xamante ni si anglais lañ ko bind, ñuy laaj rek, ñuy sàkku ñaan rek ñu traduire ko ci wàllu français. Tey jii nag mooy audience bi nga xamante ni tey lañu mës a déglu lu toll si ñetti témoin ci benn suba. Loolu yëpp rek ndax wone bi cour bi wone bëgg a jeexal li nga xamante ni yëf yi, ndaxte dañu xool ba ci biir ne audience bi dafa xaw a gudd lool. Audience bi nag dina tàmbaliwaat bu 14h30 jotee, di wéyal rek di déglu témoin yi, bokk na ci Abdourahmane Ndiaye, Tahibou Ndiaye ak kii di Ali Sine.
Talla di ñu toppalaat Karim Wade ca palais de justice bu Ndakaaru. Di ngeen ko mën a am ci suñu yeneen jataay xibaar ngoon bu ci Yàlla àndee. OFNAC ak déclaration de patrimoine, mbir ma ngay wéy. Soxna si jiite boobule kuréel moom Nafi Ngom ay génn maki kàddoom bari nañu ko rafetluwul. Bokk na ca ñi nga xamante ni si dañu yëngu ci wàll wi. La ñu gis moom mooy soxna si di Nafi Ngom mënoon naa doxale neneen, soxla wutoon muy taxaw ci rajo yeeg yu ni mel di wax, mënoon naa dem ca ñu mu ko séqal, jàkkaarloo ak ñoom, wax leen mbir mi ndax am na sañ-sañ bi. Fatimata Ba, Modou Diop ci ay leeral.
Nataalam moom moo nekk ci xëtu yéenekaay yu bëri fan yi. Nafi Ngom Keïta di njiital OFNAC bëgg na jot ci ay déclaration de patrimoine am. Tax na ba li muy wax fan yi bëri lool bu ñu sukkandikoo ci kii di Elimane Kane, te moonte de am na leneen lu ko gën.
Loi bi may na ko, wax dëgg fa Yàlla, mu lijjanti li mu war a lijjanti te wax ji du bari. Te itamit organisation yu mel nii, pour ñu gën a am njëriñ, foog ñu wax ji wàññeeku. Moom am na possibilité dem justice.
Am na plainte yi muy jël, bu ko traité de façon efficace, mun na leen jël yóbbu justice, justice daal di wax lan mooy yoon. Bu fekkee am na ñu war a daan, ñu daan leen. Tey tamit am na possibilité di toog ak chef d'État di ko defar rapport diw ak diw ak diw. Ci rapport bi li mu wane mooy ni ñoom defuñu lu ñu waroon def, te jàpp nañ leen ci loo xam ne ni dañoo naxasaayal alalu réew mi. Yow war ngaa mën a jël décision pour changer leen, teg fa ñeneen.
Askan wi itam jàpp nañ ne Nafi Ngom dafa war a xoolaat ni muy communiquer.
Yoon am na ay sart yu mu teg ba ku déclaré wul mu am lu ñu la teg. Mais ndaw si aussi temps yi waxam bari na trop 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 dans les réseaux sociaux. Mu ngi ci lii, mu ngi ci lii, mu ngi ci lële, bay wax sax naan am ministre bu ko téléphone xaaju guddi. Bon, je crois que loolu aussi du ci ay du ay waru garam. Ki ko téléphoné, ñoom ñaar ñoo ko xam, waru ko sax di wax.
Njiitu réew mi joxe woon na ab ngir rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor alalu réew mi ñu dem xamle seeni alal ci naata la toll, waaye ba tey ji am ñu demagul. Njaga Mbeng moom jàpp na ni Nafi Ngom bu teeyee rek dina ci jot.
Il faut mu tey mu dal, nga xam ne ñi ngi ko seqal aussi am nañ xel, am nañu xalaat que ñi ngi koy dox, parce que c'est des questions techniques, yombul. Parce que quand même, parce que c'est un cadre juridique, bokkul ak man. Xam nga mun naa yore 100 francs ne man 100 francs la am, mais toll ministre de la République boo ne am nga li ngay wax ne am na, da nga koy teg fu wóor.
Déclaration de patrimoine nag ab loi la bu ñu wote ci Assemblée nationale. Képp koo xamante ne defoo ko, Nafi Ngom am na sañ-sañ yóbbu la, woolu la ba noppi yóbbu la ci yoon. Njiitu réew mi itam mën na dem ba tekki sa ndomba tànk.
Fatima Ba, ñu lay sant di la gërëm. Ñooñee nga jox kàddu yëkkati ponk bu am solo, waaye dañuy doore Mouhamadou Mbodj, coordonnateur général bu Forum Civil. Ginnaaw bu ñu la nuyoo di rafetlu sa teewaay, waxtaan wi ñu doore ko ak li nga xamante ne si moom mooy OFNAC, kuréel gi ak réticence yi, muy kuréel gu ñu fi teg, waaye mu mel ni gars yi dañoo dem ba ragal ko. Ci sa gis-gis, lan moo waral kuréel googu nu mu mel ak niñ koy waxee ne amee na ko doole, ay jëwriñ yoo xamante ne am na sañ-sañ ci ñoom, ñu dem ba njiitu réew bu Sénégal di leen jox ab ultimatum?
Jërëjëf ci invitation bi. Donc damay tàmbali wax ni rek ni nga ko posé noonu la. C'est-à-dire que mënuñ wax rek ndaw si dafa bari wax, parce que ci biir presse bi gis nañ tam ay autorités yuy wax te duñu joxe seen tur,
Absolument.
di attaquer même vie wu ndaw si ak carrière am antérieurement. Donc boo waxul ñaar yi dafay déséquilibré. C'est-à-dire que existence su OFNAC dafa susciter ay craintes, dafa am nuñ ko ragalee comme ni nga ko waxee. Bon, lu tax ñu mën a jàpp loolu moom mu am lii ba président dem yëkkati ci kàddoom di fàttali ni loi la. Xam nga boo demee ba ay kilifa, ministre, haut fonctionnaire, ngeen di wax ni li ngeen war a def loi moo ko gàll seen loos, c'est que am na lu xew, parce que loi yi bari nañ. Gis nga altine bu njëkk ci njëlbeenu weer bu nekk, président ci ëttu palais bi mu dajale gouvernement bi yëpp di yëkkati lever des drapeaux, muy wax civisme. Civisme mooy discipline u citoyen yi par rapport ak règle yi nga xam ne moo organiser société bi, organiser état bi. Discipline ak règle mooy république. Règle ci biir république ci loi lay nekk, day ñëpp a koy ngàllu. Su ñu demee ba ñu toog di wax ci journaliste di nëbbutu naan moom buñ ko joxee daf koy wax, daf ñuy weer. Ku ñuy weer dafa am lu muy nëbb. Ku deful dara da nga naan liggéey di jël sa salaire di ci dimbaliku sa njaboot, say waajur, say mbokk. Ci fonctionnaire salaire yi demeewul noonu, li ciy des du bare ba nga koy nëbb wala.
Waaw.
Ku amul looy nëbb doo ragal dara. Buñ la laajee nga génne ni man fii laa toll. Ñaareel bi, OFNAC du loolu moo tax ñu sàkk ko de.
Loolu mooy
Beneen erreur la ci appréciation bi. Ndaw si buy wax ci OFNAC waxul rek déclaration de patrimoine. Biñ ko invité waxul rek déclaration de patrimoine. Donc wax ni warul woon wax erreur la, parce que kuréel bu ñuy boo soog a sàkk mu taxaw am lu mu indi ci yorinu réew mi, il faut mu wane boppam. Njariñ la pour ñi ko sàkk, pour wane ni avantage politique a ngi ci. Gouvernance bi ñoon wax ñoom ñu ngi koy doxal. Communication dafay am solo ci kuréel bu ñuy soog a sas. Ci domaine yëpp nag, privé, ci musique, ci wàllu sport, ci wàll yëpp, communication pour wan ni ñu ngi fi, am na lu ñu indi lu bees loo xam ni dina jëriñ askan wi, notamment ci wàllu gouvernance. OFNAC donc du déclaration de patrimoine. Loolu dama ko bëgg a laxaat ci.
Waaw.
OFNAC la ñu njëkk a sàkk, soog a indi déclaration de patrimoine ay weer après. Xam nga nag gis nga lim fi may waxee.
Gis nañ bu baax fi ngay waxee.
Donc Presque ëpp na at seen diggante bi ñu leen sàkkee ñaar yi. Wala mat na ko. Bi novembre décembre 2012 la, bële ñu ngi ko def presque mars 2014. Xam nga loolu dafa ñu jël nag ni lii déclaration patrimoine nar a indi, dénk nañ ko OFNAC bi ñu sasoon. Xam nga loolu mënuñu wax ni donc confusion dafa am ci discussion bi.
Absolument.
Beneen confusion bu mu lal mooy dañu ni ku ñu nommé rek, 3 weer yi ci topp bi ñu la nommé, da nga war a déclarer sa am-am. Patrimoine mooy li nga am yépp, sa kër yi nga am, oto yi nga am, urus yi nga am fii ak bitim réew, alal yi nga denc, sa jabar dañ ko ci boole bu nekkee da ngeen nekk communauté de bien.
Waaw, alal ji nga denc. En plus.
Loolu moo indi coow li, parce que Sénégal dafa mun nëbbatu. Dañuy gis kuy liggéey, sa jabar sax du xam li mooy gagné.
Sa salaire.
Xam nga dañu am culture non transparence.
Waaw.
Loolu ñu ne nag léegi da ngay ñu ne dañ koy fësal, moom du ko fësal. Gis nga biir OFNAC, benn département comme benn direction moo yore affaire u déclaration de patrimoine. OFNAC am na structure ci biiram, dañ ko may loi daf ko sas muy def saytu, di def gëstu, di def recherche ci affaire gouvernance ak corruption. Dañu ko sas muy sensibiliser Sénégalais yi par la communication ci guerre lu muy indi di yàq ci askan ak développement réew.
Corruption.
Dañ ko wax muy dimbali administration bi balaa ñuy àgg ci guerre bi, moom leen naka la ñuy def ba moytu ko. Stratégie d'assistance administration bi. Après la ñuy soog a wax investigation, mooy requête yi.
Waaw.
Mooy yow citoyen bu nekk, man keneen, mu jànkontoo ak guerre.
Absolument.
Mu gis ko, ñu ne ko may nañ la nga dem porter plainte ci OFNAC di fekkee nga lii.
Absolument.
Déclaration de patrimoine nekk dernier département bi presque. Xam nga nag seetlu nga li ma la.
Xam naa bu baax.
Donc OFNAC lu déclaration lu ndaw la ci biir OFNAC.
Mu mel waaw. Waaw, mu mel ni benn rek.
Donc mënuñu juger ndaw si ci loolu rek.
Ci waaw, benn rek, benn sas la ni nga ko waxee ci yeneen yi.
Voilà.
Ñu gis ne ultimatum bi jeex na, 31 décembre la woon.
Jeexul, jeexul, jeexul.
Ah, président de la République dane woon fii ak njeexintalu at mi. Lan moo tax nga ni jeexul?
Beneen confusion. Parce que Sénégal wax ji day bari ci lëndëm.
Mais njiitu réew bi moo ko wax de.
Déedéet, moom dafa doon wax gouvernement am la doon wax.
Waaw, man ci Ci jëwriñ yooyu la ñu bëggoon wax.
Mi ngi mel ni nga am sa équipe. Waaw.
Waaw, foofu la ñu bëggoon eggale, waaye acca ñëwal.
Mi ngi mel ni seen patron fii Youssou Ndour ne leen fin d'année bi dañu am ay programme, gaaw leen, yéen a ngi koy préparé. Mais xam nga loolu délai yi loi moo koy def, du président. Président loi dafa lonk ci kawam, comme ñun, comme yow, comme yeneen citoyen. Délai yi mi ngi ci biir loi bi. Loi bi dafa ni bu ku ñu fal rek, 3 weer yi ci topp balaa muy jeex nga def sa déclaration.
Déclaration.
Mais comme loi bi ak conditions yi ñuy doxalee loi bi, décret bi nga xam ni moo détaillé des conditions de déclaration bi, biñ koy génnee ak biñ koy publier, ci lay commencé mën a tegu ci nit ñi. Novembre 2014 bi, novembre 2014, xam nga loolu yàggul.
Yàggul.
Ñu ngi ci délai yi ba bi may wax ak yow fii ma toog nii, ñu ngi ci délai yi.
Kon des na.
Voilà.
Voilà, kon ñi nga xamante ne si defaguñ ko, jot nañu def ko. Mais li ma bëggoon xam mooy ñi nga xam ne jëwriñ lañ wala ñuy ay borom ndombal tànk, en tout cas assujetti yi ni ñu koy waxee, bu fekkee ne defuñu ko, ban sanction moo leen ci mën a fekk, ban daan?
Am na loo xam ni ci ndaw si la war a jóge, loo xam ne dafay dal ci seen li ñuy seen ngañaay, li ñuy liggéey, seen ñaq.
Seeni payoor daal.
Am na loo xam ni président dafay rocci ndombo bi mu leen tànkaloon. Ci ñaari type de sanction yooyu moo ci am. Donc li ma bëgg a wax mooy ni li ñu mën a ñaawlu rek mooy am na résistance. Bu ñu demee ba président di ñaax gouvernement, am na lu ko la.
Am na problème.
Loolu xel mun na ko nangu. Bu ndaw si génnee bay wax, am na tam ñu génn nekk source yoo xam ne dañu masqué wu ci presse bi di am lu ñuy wax ci loolu tam. Ñëpp gis nañ ko ci presse bi, liir ko, te presse bi joxewul turu ñooñu. Donc am na résistance. Lu tax mu am résistance? Peut-être foofu la waxtaan bi war a nekk. Bon, ñun suñu société, déclaration de patrimoine, dama ci dellu leeral leen, transposition directive UEMOA la. Am na ci huit pays ouest africains francophones yi. Am na fa Niger. Niger dañu dem fu gën a sori Sénégal. Niger dañuy publier seen loi Niger bi dañuy publier déclaration de patrimoine comme ni ko France defee woon. Fii dañu ni c'est confidentiel. Biir OFNAC, 12 membres OFNAC yi, à part président bi, du ñu accéder ci patrimoine nu ñu def seen déclaration.
Ñeneen ñi duñ ko xam.
Département, directeur département bi dina ko xam. Ak deux équipes, deux nit ci équipe informatique bi.
Base de données lañ koy def. Maintenant, li muy indi ci réew mooy que dans 10 ans dinañu am base de données patrimoine nu ñu am tam am charge publique, responsabilité au niveau de l'État. Dinañ ko mën a xam évolution am, ndax gaaw na, ndax am na lu ñu laal feneen lu ñu warul woon laal. Yi indi débat yi, traque des biens mal acquis, dina gën a yomb. Su ñu bëggee fal nit, bu ñu cliquer, président wala mun na laaj rapport OFNAC, ñu ne ko diw nii la mel, nii la, fii la toll, mun nañ ko jox loolu. Enquête de moralité ñaan duñ ko defati bu baax, dinañ ci am base objective pour xool ni ñuy nommer nit ñi. Dafay changer condition wu gouvernance. Loolu li muy apporter dafay yaxanal suñu alal te barewul. Bon, ñi nga xam ne jubuñu dinañ leen xam, ñi ñu mën def promotion ci ñan la, dinañ xam fan lañ leen di uti. Xam nga loolu day améliorer condition wu gouvernance. Aspect positif boobu, ragal bi daf ko nëbb, ragal bi ak dénoncer ndaw si. Xam nga ndaw si moom nommewul boppam.
Effectivement.
Loi moo ko tabb. Loi bi Macky Sall, le président Macky Sall moo ko jël le conseil des ministres comme déclaration de patrimoine. Wax naa la am na ci huit pays UEMOA yëpp. Macky Sall moo ko jëlu transposition ci code de transparence, mooy obligation bi. Des na financement des partis politiques, des na les conflits d'intérêts, mi ngi ci biir code de transparence, beneen loi bu ñu jël en décembre 2012. Donc Sénégal dafa nekk ci buntu, ci njëlbeenu soppi doxalin ci yorinu réew ak yorinu alalu réew. Nit ñi nekkoon ci seen ndaataatalax parce que loolu yëpp amul woon. Donc li nga daan tirer dootoo ko mën tirer. Boo ko jëlee dinañ ko xam, topp la dafay yomb. Ñaari levier yooyu, boo jëlee traque des biens mal acquis nga teg ko ñi fi nekkoon di gérer. Loi bi bi ñu ko indee, bu mujj bi université APR bi Macky Sall dem ubbi ko, bi mu koy wax kenn tàccu ko, nga xam ne ñi mu àndal am na ci résistance. Donc résistance boobu bu ñu ko percevoirul, communiquer, dalal xel yi, OFNAC ndaw si génn expliquer leen, dafay gën a yokku parce que day am confusion ci ñi nga xam ne xamuñu li yoon bi tëral ak li mu terewul. Ñu ngi ci délai yi ba tey. Président du moom mooy instituer délai yi, dafa doon ñaax équipe am.
Waaw.
Man premier ministre laa déggul ba léegi, moom mooy chef d'équipe. Moom moo waroon wax. Moustapha Niass aussi war na wax ci côté député yi.
Assemblée.
Voilà.
Voilà, mi ngoog, daanaka ñu ngi ci njeexintalu waxtaan bi, waaye li ma bëggoon xam, Mouhamadou Mbodj, encore une fois, li ñu bëggoon xam moom mooy dem nañ ba président de la République di ñaax équipe am. Ci sa gis-gis, ban taxawaay, ban doxalin la ñu war a am ba ñu bàyyi nëbbatu gi nag, ku nekk dem wax li nga xam ne moom mooy sa am alal ngir transparence bi ngay wax?
Dañuy ni ku aj du bëgg ku teen, dañuy bàyyi aj bi mooy càcc gi. Xaalisu réew waroo ko jël ne, c'est-à-dire mënuloo nekk fonctionnaire nekk milliardaire, c'est des choix. Donc loolu bu ñu ko defee, xaalis bi ngay nekkee milliardaire moom la ñu waroon tabaxee ay école, ay dispensaire, xale yi di fa jàng, ay yoon, route ak leneen ak leneen. Donc développement askan bi la ñuy privilégier que enrichissement une minorité, les élites bi. Maintenant dañu ragal, dañu résister, dafay laaj communication pour dalal xelu ñi nga xam ni dañu ragal parce que xamuñu. Am na ñoo xam ne dañu ragal parce que caay-caay moo ko lal. Ñaar yëpp daf ci am. Donc communication soxna si daf ko laajoon, OFNAC wax. Te OFNAC loolu lu ndaw la, nee naa la OFNAC moo jiitu déclaration de patrimoine. Confusion la. Moom benn la ci liñ ko sas. Lu ndaw la sur peut-être neuf compétences. Benn la ciy doon. Donc lu néew la, mais sénégalais moo yow boo nekkee sa biir kër, sa soxna bi ngay toogal di fanaan ak moom suba ngoon, bugguloo mu xam sa salaire. Loolu la ñu war a commencer attaquer, dindi ko. Dañ ko tuddee sutura, bokkul suñu culture, loolu amul fenn. Khalifa Sall, maire de Dakar, moom def na déclaration te loi amul, OFNAC amul. Bi ñu ko falee en 2009, 2009 dafa falu maire de Dakar, ooñu ni ñu man dama bëgg a fésal sama am-am, naka laa koy def te loi amul? Ñu créer benn mécanisme volontaire de déclaration de patrimoine, jël benn jury d'honneur, tabb ci Cheikh Hamidou Kane écrivain, Abbé Jacques Seck, Amadou Makhtar Mbow, jël le secrétaire général de la chambre des notaires, mu recevoir déclaration. Ñu bëgg ko nëbb, mu ne nañ ko fésal. Mais bi mu ko defee keroog, politique yëpp a ko attaqué. Mais wax naa la Niger yemuñ ci déclaration, mais dañ koy fésal.
Publier.
Niger bi. Donc Sénégal est en retard aujourd'hui sur beaucoup de choses. On est devenu, génération bi dafa frileux, généreuse. Senghor daf ñu moo ñu indil démocratie, ñu rawoon beaucoup de pays africains. Abdou Diouf ñëw dëgëral ko. Mais génération bi, calcul yi dafa bari, ragal bi dafa bari, jubadi bi itam dafa bari.
Mu ngoog, loolu mooy sa kàddu yu mujj. Ñu lay jaajëfal di rafetlu sa teewaay.
Bëggoon na wéyal waxtaan wi waaye waxtu wi moonu xoj. Ñi fàttali ne Mouhamadou Mbodj moom mooy coordonnateur général bu Forum Civil. Ginnaaw ponk yooyu lee dañuy agsi ci tàggat yaram gannaaw bàkku bi lay doon. Football lañu koy doore ak ponk bi ñu leen junjoon ca njalbeen ga. Suñu gaynde yi bu 4 waxtu jotee dinañ dem ca palais de la République. La ñu fas yéene jële ci loxoy njiitu réew bu Sénégal mooy sunub drapeau. Ñoom bu ñu ca noppee ginnaaw ëllëg daañu dem fële ci nga xamante ne si moom mooy El Jadida nekk ci diwaanu Maroc ngir seen tàggatu yi. Ni ngeen ko xamee, sunu gaynde yi nekk ci waajtaay CAN 2015 ñu nar koo amal ci Guinée équatoriale. Ginnaaw football ñu wax ci beneen tàggat yaram di basket ak Pikine Basket Club nekk ab centre boo xam ne daal li mu tàggat ci ay ndaw bëri na. Ndaw yooyu sax ñu ràññee leen bu baax a baax ci wàllu tàggat yaram bi di basket. Terewul boobile centre di wéy di am ay jafe-jafe. Pape Fara ñi nga Younous Diatta dellu siwaat na ci mbir mi.
Basketball kenn fulaalu ko bu baax fële ci diwaanu Pikine. Naam sax ñu ngi am ay résultats yu am solo ba yéeg ci wàllu première division bi ci jigéen ñi. Centre Pikine Basket Club ay jafe-jafe dong la ñuy dundee.
Équipement déjà, blouson yu ñu war a sol, dàll yu xale yi war a basket ji, transport bu xale ji war a jouer ji, problème regroupement, loolu yëpp posé na.
Des fois tamit da ngay gis koo xam ne doo am dàll pour entraîner. Pour mu am daal sax il faut nit ñi jàpp si pour mu am daal, te bëgg nañ tamit ku ñu jàppale bu baax a baax.
Des fois du ñu am ay ballon, affaire yooyu noonu, waaw, ay daal ak affaire yooyu, équipement, xam nga rek loolay problème bi quoi.
Amuñu ay équipement yu doy, kenn du leen jox ndimbal. Centre boobu nag ngoon gu ne lu tolloog 500 ci ay ndaw dinañ fa ñëw di entraîner wu. Fi ñu toll nii club yu bari ci première division fa la ñuy jëlee ay joueurs.
Kaw boo xoolee ni chaque jour ci ñaari terrain yëpp, Jacques Chirac ak fii, on a 500 jeunes tous les soirs. Boo seetee ni chaque année ñu jël fi sax ay joueurs, ndax ren jii may wax ak yow nii am na suñu joueurs yoo xam ni tey ak ni ñu yéegee première division dem nañu. Waaw, amoon nañu ay joueurs yu dem équipe nationale, parce que équipe nationale bi mooy ñi demoon U18, U20 yëpp am nañ ci ay xale yoo xam ne fii lañ jógee.
Naam am nañu ay jafe-jafe, li ñu bëgg moo nekk des ci première division bi mën a jaamarloo équipe yu mag yi.
Suñu xel ak suñu xalaat yëpp mooy bañ a yéeg wàcc. Ku nekk xam nga deuxième division dafa metti, te ñun buñ sañoon dañuy des maintien. Bu ñu defee maintien nag ba déwén incha allah ñu jéem a xool yeneen tànk yu ñu teg pour au moins am dara. Poule B bi lañ bokk, ñoo bokk ak ay Saint-Louis Basket Club, ay Jaraaf, ñoo bokk ak Jaraaf.
Ci jafe-jafe yooyu yëpp ñu lim bokk na ci terrain bi nga xam ne baaxul dara, waaye Pikine Basket Club ci terrain boobu tàggat na ci ay joueurs yu bëree bëri ba jamono ji ñu ngi nekk fu gën a kawe ci wàllu basket bi ak équipe nationale.
Yegsi nañu ci gëstu bi bu njëkk ci atum 2015 soxal ñi nga xamante ne si ñoom ñoo yëngu ci wàllum économie. Tey gëstu bi ñu leen defal taxaw seetlu la ci lu jëm ci croissance réewum Sénégal dafay jéggu ci atum 2014 téeméer boo jël lu jege juróom def nañ ko ci di ay ponk. Terewul nag ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom bokk na ca Maysa Ba bu ne mbir mi lu baax la, waaye ñi koy gën a yëgtu doomu Sénégal. Ñu ne jot na nag ñu xoolaat mbir mi bu baax, doomu Sénégal yi gën a yëg gis seen bopp itam ci jéego yu ñu def ci ay koom. Dissa Prera ak Mar Dieng ñoo ñu defal gëstu tey bile.
4,5 moom la Sénégal am ci taux de croissance ci atum 2014 bi, mu nekk taux bu gëj a am depuis 2005. Jéego yi nag li ko waral mooy sunum réew dafa rëcc ci crise bi lëmbe woon àdduna bi at yi passé. Loolu mooy jàngatu économiste bi di Meissa Babou.
Donc ñi nga xam ne peut-être ñoo daan jaay ay pétrole ak diamant, ñoom dana leen laal, mais Sénégal mosul dugg bu baax ci économie mondiale bi. Moo tax xëy na ñun laaluñu woon trop sax, mais am naa ci tuuti njaaxle ndax soo gisee ne nawet bi doxul, napp bi doxul, tourisme moom daanaka dafa fay. Ah, te loolu mooy Sénégal.
Naam réew mi def na ay jéego, rapport Doing Business bi di ko firndeel, waaye tamit mu am ci ay usines yu tàmbale suqaliku, teewul yokkute googu askan wi jotee gu si.
Waaw, xam nga fekkente ne dañ ne réew mi dox na te doxalul baykat, doxalul sàmmkat, doxalul nappkat, kon dafa mel ni ka ko doxal banque bi la.
Banque bi moom dëkkul ci réew mi, ki ko doxal ñi jaay téléphone la, ñi jaay téléphone dëkkuñu ci réew mi, ñi ko doxal jaaykatu ciment bi la ak phosphate bi, maanaam ay industrie extractive yu diis diis diis. Kon fekkente ne ñooñu ñoo yor suñ koom di ko doxal, te croissance weesul bénéfice, bénéfice boo def ci sa poche doon na am njariñ bu fekkonte ne ñu jël ñoom seen bénéfice boobu xëppaat ko ci biir réew mi, yokk seen activité, recruter ay xale.
Sénégal am yéenewu yegg ci taux de croissance bu 6 jàpp 8% diggante 2015 ak 2017. Meissa Babou jàpp ne mën naa nekk, waaye dafay fekk koom-koom bi ñu téyel ko sunuy loxo.
Muy li muy wax croissance inclusive, ma économie inclusive lay doon, maanaam comme boo xam ne nii dama koy wax ci tubaab naan pour nous-mêmes et par nous-mêmes, maanaam ñun ñoo koy defal suñu bopp, lekkal ko suñu bopp. Xam.
2035 moom la réew mu fixé ngir bokk ci li ñuy wax les pays émergents. Émergence bi ñu tënk ci programme bu ñu ooyee Plan Sénégal émergent.
Gannaaw ñu ñëw ci ponk bu mujj bi, ñu baaxee leen xibaar bu nu jot: benn barak nekk ci centre ville rue Tolbiac moom moo daanu ca soxna ba soxna sa mujjee ñàkk bakkanam. Dinañ ci dellu siwaat ci suñu yeneen jataay xibaar jaare ca mastawu njabootuk soxna soosile. Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci yàndal.
Jërë ngeen jëf. App bi Macky Sall appaloo ni gaayam ngir ñu dem ci OFNAC wax Nafi Ngom li ñu am ci teranga, app ba mat na. Observateur nañu ko ci deful tàkk nga, ndax Nafi Ngom jiital OFNAC tëj na bunti OFNAC. Délai bu mujj, yéenekaay bi dañuy la loi numéro 14 2013 wax moo di 31 ci weeru décembre. Bu ñu ca yeggee, ñi nga xam ne dañoo amee terangay réew mi, ku ca nekk na nga dem leeral li nga toogaale ci teranga laata ngay jiite li ñëpp bokk. Ñi déclaré jiwul seen patrimoine, yéenekaay bi nañu ku ci di ab élu, maanaam koo xam ne dañu laa fal te demoo déclaré ji sa patrimoine, la lay yot moo di la nga daan am mën nañu ko wàññi 100 bu ca nekk ñu fell ca 25. Ñooñee ñooy ñan? Bokk na ci président conseil régional yi, bokk na ci maire yi, bokk na ci njiital assemblée nationale, maanaam ñi nga xam ne dañu leen a élire mooy ñi ñu fal. Ñi ñu tabb nag muy ñi ñu nommé, ñu ci mel ni premier ministre, ñu ci mel ni ministre yi, ñu ci mel ni njiital conseil économique, social ak environnemental. Yéenekaay bi nañu ñoom la leen di yot moo di ak dàq, ne loolee la article 8 bu loi bi wax. Fi mu nekk ni journal bi nañu président Macky Sall moo ca des. Ñi leeral seen teranga xam nañu leen, ñi ko deful xam nañu leen. Njiital OFNAC Nafi Ngom ci xët u njëkk Le Quotidien ma nga fa dóor assemble tailleuram, jël kol ga gàll ca bopp ba, weeree ca bët ba, mu tiim saak bi di lëx-lëxi ne kuy wër dencub daaw. Journal bi nañu déclaration patrimoine, la fuite en avant de Nafi, ginnaaw génn gi mu fi génnoon ci émission Grand Série ci rajo Futurs Médias démb. Yéenekaay bi nañu enquête joxe na yeneen i xibaar yuy leeral taxawaay moom Nafi Ngom njiital OFNAC. Bokk na ci yéene ji mu am ngir plainte ministre affaires étrangères Mankeur Ndiaye ak taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck, ndax dañu ne moom Mankeur Ndiaye mooy ministre bi ko woowoon moom Nafi Ngom OFNAC minuit et demi nan ko bëgguma def déclaration patrimoine. Journal bi dañu laaj ndax moom Nafi Ngom Ndour wala bokk Nafi Ngom OFNAC wax ju bari ji mu nekkee ci presse bi ndax jar na ko, ne loi bi may na ko doole joo xam ne déclaration patrimoine ku ko ci deful mën na koo defanteeg yow, te bu boobaa li metti ci yow lay jugee. Kenn ngi ku waroon a bokk ci ñu war a leeral seen teranga te defu ko, mu di Aminata Tall, njiital conseil économique, social ak environnemental. Soxna si ci biir la Sénégal ma ngi fay leeral li ko tee def. Wax ji gudd gàtt moo di nee na jot la amul te délai bi xat, loolee tax demul ci OFNAC. Babacar Mbaye Ngaraaf ma demoon ci OFNAC doon plainte Alioune Sall rakki Macky Sall ci mbirum Petrotim. Direct Info nee nañu Nafi Ngom Ndour njiital OFNAC jot na plainte ba te nag awul yoonu neenal ko, sàkku na ci gaay yi ñu topp yëf yi. Journal bi di laaj ndax moom la dame de fer di Nafi Ngom OFNAC dina dem ci dossier boobee ba jeex. Grand Place nañu léegi tey coowal Petrotim ak coowal Alioune Sall jeex ci réew mi, ndax plainte ba Babacar Mbaye Ngaraaf yóbbu woon ci OFNAC, waa OFNAC jot nañu plainte boobee. Léegi tey ñu xam ndax li ñu naan Petrotim Alioune Sall da caa amee 30% dëgg laam déet, 15 millions yi ñu da koy fayeeku weer wu nekk dëgg laam déet. Lan moo jotale Alioune Sall ak Frank Timis? Lan moo ko booleeg Petrotim Limited? Lan moo ko booleeg Timis Corporation? Lan moo ko booleeg Cosmos Energy? Léegi tey loolee leer. Waaye moom Grand Place li ko lëm ci yëf yi moo di mbirum Alioune Sall ak plainte boobee ñu yóbbu ci OFNAC ak fi mu toll, ana lan moo waral ñu taf tafee dossier bi? Dossier beneen bu ñu sulli démb ci yéene kay yi xëye ko tey, ña ngi ko sullee ci tribunal, mu di dossier Tahibou Ndiaye, njiital cadastre la woon. Bil Observateur Tahibou Ndiaye, yéene kay bi dañu démb janoon ak àttekat ya, dañu ko faa woowoon ngir mu defi témoigner jëme ci société bii di Dalia SA. Waaye Tahibou Ndiaye li mu leen wax moo di xamul Dalia SA, cabinet Karim Wade ñoo ko boole woon ak Patrick William. Walfadjri nañu Tahibou Ndiaye wax na mboolem lu mu xam ci pàkki Corniche yi, boole ceeg nag compte Singapour bi ñu doon waxal Karim Wade mu weddi ko ba mu set wecc, ndax nee na compte boobee dara ci amul. Tahibou Ndiaye weddi li ñu koy waxal naan mooy ku yombalal gaay ba ñu mën a am pàkk ngir société yi di Star Imo wala Dalia SA. Njiital cadastre la woon, Loolee amul. Leneen lu ñuy wax te mu ne attekat yi amul moo di 40 milliards ak juróom-ñaar yu ñu lañ ko fekk ci compte ca Singapour te Karim Wade ko moom. Tahibou Ndiaye ne loolee ay sos la. Moom Tahibou Ndiaye, Le Quotidien xëy ko tudde témoin clé. Ñu fekk at ko ci xët u njëkku L'As yéenekaay. Journal bi nañu ba mu janook attekat yi démb ci tribunal, tuumal na fa Macky Sall ak doomi Abdou Diouf. Grand Place ne ko Yacine Diouf la, doom ci président Abdou Diouf. Tahibou Ndiaye nee na suuf si ñu koy tuumal ne da koo joxe, Macky Sall ak Yacine Diouf a ko jël. Jël leen Populaire, ñu xooli ji fa Alain Giresse, moo di tubaab bi tàggat gaynde Sénégal yi ci wàllu football. Ma nga fay defante ne entraîneur Sadio Mané ak entraîneur Diafra Sakho, li ñu ne woon ñaari football kat yooyee du ñu mën a bokk ci Coupe d'Afrique ba, seen wax joojee yëpp yéenekaay bi dañu Alain Giresse jël na ko sànni ca mbalit ma, faale wu leen. Alain Giresse nañu ci xëtu njëkk journal bi Sadio Mané bu doon soox di ñëwit du tee dina bokk ci gaynde yi. Gars yi ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir footballkat yi bañ a dem ci Coupe d'Afrique ba. Su ma leen waxoon bés bu nekk ñaata yoon lañ may woo, du ngeen ma gëm. Am na ci entraîneur boo xam ne moom 40 minutes ak juróom def na kook man ci téléphone bi. Loolee li muy firndeel moo di gars yi bëgguñu footballkat yi Sénégal yi dem ci Coupe d'Afrique ba. Ci xëtu njëkk stade yéenekaay, Alain Giresse boole wax ja def ko muy benn wax, mu di Sadio Mané dana bokk ci 23 gaynde yi war a dem ci Coupe d'Afrique ba. Observateur nañu Alain Giresse ak Fédération Sénégal bu football yëf yi naruñu ko bàyyi mu sedd. Waa sport nañu ñoo ngay guerre ak anglais ya. Sénégalais bi ñu tànn def ko homme de l'année mu di Kouthia ci xëtu njëkk Observateur. Waa Direct Info ñoo def loole. Waa l'Observateur laaj ko ana lu mu ci xalaat. Kouthia sant leen, gërëm leen, ba noppi tegal leen ci nekk ne dégg naa Serigne Mbaye Sy Mansour mu may wooye le phénomène de l'année. L'homme de l'année baax na lool, waaye le phénomène de l'année gi ma Serigne Mbaye Sy Mansour di woowe moo ma gënal.
Sant nañu la, gërëm la yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi. Yeneen jataayu xibaar, rédaction bu Télé Futurs Médias, français ak wolof, ngoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.